Koy daal di dooree ak Omar Sow ak kii di Abou Diallo, ñoom ñi nga xam ne rek dañ leen a mujjee bàyyi démb ñu ñibbi ci seenug njaboot. Condamnation yi ñu def si ñoom nag, dañu ne sursis la. Assane, mu mel ni li nga waxoon rek moom moo ñëwaat, ndaxte kii di Omar Sow mel na ni dafa dellu bu baax a baax ginnaaw ci li mu waxoon. Waaye nag, est-ce que nekkul lii mënul nekk genre avertissement ci ñoom ak ñeneen ñi nga xamante ne nii dañoo fas yéene yëkkati ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci biir réew mi te mu mën a indi ay jafe-jafe?
Waaw, am na solo. Kii di Omar Sow ak Abou Diallo, ñu ngi leen di massaw te di leen remercier si li ñu def, ndax nit ki boo juumee, reconnaître ne da ngaa juum si pénc mi, loolu day lu am solo, ndax moo gën nga ñëw dëggal sa bopp. Comme ni ma ko doon waxee si Abou Diallo, ni du deltu ginnaaw. Su deltuwutoon ginnaaw, mën naa tardeel boppam, tardeel ay mbokkam, sonal leen. Kon bu fekkee da ngaa juum, da ngay taxaw si pénc mi nga jéggalu njuumte bi nga xamante ni def nga ko. Waaye it si biir njuumte bi nga leeral li nga doon wax, loo si jublu woon. Loolu dana tax mu gën a wayaf. Mais it ñu bàyyi si xel bu baax a baax te wax leen ni leen li ñuy waxati nañuy sóoraale, ndax dañuy am ginnaaw ami mbokk. Ni nag boo yoree amee ginnaaw pare am mbokk yoo xam ne dañ lay bàyyi xel, dañ leen sóoraale, ndax buñ la jàppee dutuñu am jàmm. Te it yoon ñi ngi si am yaakaar, ndax lii bu leen leeroon ne tey jii politique am na ci, bu ñu leen jàppee ñoo xam ne lii kat mënuñu leen see tëj wala lii jur ñu leen siy tëj, dañ ñëw yóbbu la foo xamante ni lu mu gàtt gàtt 6 mois danga ko fay tëdd. Boo ñëwee ñu àtte la, bàyyi la. Macky Sall noonu la doon def. Boo ñëwee dañ lay yóbbu fa nga xamante ni 6 mois da nga ko fay nekk, ñu woolu la, nga daal di ñëw, ñu àtte la, doog laa bàyyi nga ñibbi. Voilà, te ñii boo xoolee diir bu gàtt lañ leen defal. Xanaa bu ñu leen mayoon sax fii ak 15 jours, ñoo mën a miin kaso bi, mën a xam la fa nekk, bu ñu génnee mën a nettali li nekk ci kaso beeg yooyu, ndax ñu gën a mën a taxawu kaso bi. Bu ko defee bu ñu ñëwee, bu ñu taxawee rek ñu bàyyi leen. Mais daal lu am solo la, di si profité di ñaanal Omar Africa.
Omar.
Moom it dañ ko arrêté. Moom it wax dëgg Yàlla di ab patriote boo xamante ni si TikTok bi la nekk di def liggéey bu am solo.
Bien sûr.
Te man musuma dégg mu wax lu ñaaw. Musuma dégg mu dugg si ay détails yi. Liggéey bu rafet rek la doon def. Mais la tax nag ñu arrêté ko si, nee nañ problème boo xam ne am na ko kam ko amal, mi ngi si yoon. Yaakaar naa defeere nañ ko la ñu wax, waaye xam naa bu taxawee ñu ngi ñaan Yàlla ñu bàyyi ko.
Amiin, amiin.
Te yaakaar naa bu ko sii si gisee, bu ñu waxee ak moom, danañ ko mën a bàyyi. En tout cas daal mi ngi noonu, nañ bàyyi xel bu baax a baax li ñuy wax, ñun ñuy wax ñëpp daal. Te fexe li ñuy wax rek ñu koy teg si dëgg.
Mi ngi noonu, ñu ñaanal ko bu baax a baax moom Omar Africa, mu nekk jeune nag bu pertinent ci li muy def, daanaka rek contenu yu muy créer di sensibiliser ñi nga xam ne ñoo di ndaw ñi. Ñi ngi koy ñaanal rek Yàlla nag Yàlla suñu borom bi sàmm te aar ko te ñu ba libéré ko mu ñibbi ca këram. Alaaji, mu mel ni gaa yi démb wàcc nañu leen ñu dem ñibbi. Nit ñi nag am na ñu wax ne nag lii peut-être mën na nekk genre dina freiner ñenn nit ñi nga xamante ne ni amoon nañu ay intention wala di yëkkati yenn kàddu yoo xamante ne ni mën na indi ëllëg musiba ci biir réew mi.
Waaw, tout d'abord di ñaanal Omar Africa moom, di ko ñaanal mu génn jàmm, dellu ci njabootam. Ñu ngi ko koy ñaanal. Tey laa xëy, Assane moo ma ko partagé ci suba gi. Boobu laa ko gis. Jotuma ko miin sax, waaye après.
Ñëwoon na fi, invité woon naa ko.
Waaw, macha Allah. Ñu ngi koy ñaanal mu génn ak jàmm.
Amin, amin.
Waaw, xam nga yoon moom jubluwaay bi du tëj nit ñi. Jubluwaay bi mooy jubbanti nit ñi. Nit ñi nga xamante ne bi def nañ naka sudut noonu ci pénc mi, moo xam lu mu mën a doon, yoon jubbanti la. Loolu mooy li nga xamante ne bi moo tax yoon jóg. Atte nit ñi, teg leen ci yoon. Bu ko defee nga xamante ni bi kat dalay bir ne la yoon am na fi. Ñi nga xamante ni bi nag ñooy ñaar ñi, muy Omar Sow ak Abou.
Abou Diallo.
Boo seetee li leen dal, du kenn ku leen ko yéene, mais dafa mel ni ñoom xamoon nañ fii moom boo deful ndànk fii lañ jëm, parce que façon waxin bi nga xamante ne bi moom lañ doon wax ak li ñuy waroon wax, loolu kenn du ko wax ci réew mu jaar yoon ba noppi nga toog sa kër di naan ataaya.
Bien sûr.
Dafa warul ne bu boobaa rek nga mën a wax lu mel nii, kenn waxu la dara, mooy réew mi moom kon yoon amatu fi. Donc nag xam nag mi ngi dooree ci nga xam li la war ak li la warut, ba doo dem ba yegg ca yëf ya di wa soog a wax ne maa ngi def nii, maa ngi def nii, maa ngi def nii, parce que loolu am na noo xamante ni bi boo ko comporté woon rek, defe naa ni foofu doo fa yegg. Mën nga wax sa gis-gis, mën nga wax say xalaat, expliquer, àndoog ñi nga xam ne ñoo nekk ci nguur gi, nga argumenté wax, kenn terewu ko kenn. Kenn neewu la àndal ak ñi yor nguur gi far force, waaye tamit waxal loo xamante ni waa penc mi mën nañ koo dégg. Wax lu waa penc mi mën a dégg nag mooy nga joxe ci xalaat ci anam boo xamante ni bii mooy anam bi gën a jaar yoon. Nit ñaa ngi wax seen xalaat saa su ne. Ñun ñi ñëpp ku nekk dafay doon taxaw di wax ni ñii de ànduñoo ak Macky Sall, waaye daan nañ wax li ñuy wax sunu gis-gis ak sunu xalaat ci yar ak teggin, maanaam wan ko ne ko ànduñoo ak yow ci li nga xam noonu ngay doxalee nii ak nii, lii ak lii, bàyyi ko. Man dama demoon ba ne sax ñun ñii de ñooy ñi gën ci Macky Sall peut-être bu ñu xooloon. Mais pareen saay am na yenn façon yoo xamante ni boo koy waxee baaxut ci pénc mi. Rawatina nag réew moo mel ni réewu Sénégal, nga xamante ni bi réew la moo xam ni ñun ñëpp benn bopp lañ. Looloo tax ñaan Sénégal benn bopp lañ.
Kenn mënu ko xar.
Maanaam ñun ñëpp
benn lañ.
Ay doomu ndey lañ. Ñun ñëpp ay mbokk lañ dëkk. Lii Sénégal rek mooy li nga xamante ni moom la am. Sénégal yaay dugg ci benn kër, nga gis ñi nekk ñu nekk même famille, ñi nekk musulman, ñi nekk chrétien. Et pourtant du tere ñu mën a nekk normal. Comprendre loolu Sénégal la am. Donc am na yoo xamante ni bi buñ koy watat di ko wax rafetut ci pénc bi. Waaw, loo xamante ni bi yow mosoo fekk say maam, say kii, mosoo fekk kenn di ko def, ñëpp ñi ngi seet nu mu gën a rafetee, nga bëgg a jekki-jekki rek amee yenn discours yi ci pénc mi baaxut. Jàpp naa ni nag lii nga xamante ni moom la ñuy wax avertissement la, mais du pour ñoom kese, pour ñëpp la nag, parce que pareen saay ñu daa dee def leen ñu ne ah keneen defe ne ñee dong la valable. Déedéet, ci ñëpp la valable, ci képp koo xamante ni kii amee nga façon propos yooyu, boo yoboo xam ni ay daan mën naa ñëwaat, te boobaa mën naa gën a sew, mën naa gën a métti. Donc sursis bi nga xamante moom lañ leen def, bàyyi leen ñu ñibbiwaat ci seen njaboot. Nañu ñun ñëpp nañu xam ni loolu ci ñun ñëpp la valable. Am na yenn wax yoo xamante ni bi kenn waru koo wax ci penc bi, te defe naa ni dootuñu ko wax ci penc bi, parce que depuis quelque temps gis nga ni façon discours yooyu wàññeeku na, parce que loolu warul am. Lu warta am nag warta am. Donc nag li Assane wax sànq lu am solo la, parce que nit da ngay xam ni du yow kese, mais dafa am bari ñoo xamante ni bi say jegeñaale, say mbokk dañuy sonn, ñoo lay gën a nekk sax ci xat-xat. Xam nga ki ñu téye moom téye nañ ko, mais mbokk ya dootuñu nelaw, dootuñu xam. Donc nag pour noppalu, noppal say mbokk, noppal say soppe, boo demee ameel yi, parce que tey jii am na yenn discours yoo xamante ni bi tey boo ko teniree ci penc mi tamit, même buñ la téewee, say mbokk dinañ xam ni kat kii ñu téye de téewuñu ko, liñ ko téye kenn waru ko cee téye. Bu boobaa ñooñu sax danañ féex. Mais nga xamante ni bii kii kat liñ ko téewee Wax dëgg fa Yàlla jaaduwut, warta dexalee nii.
moo ko def.
Yow nga xam loolu ba noppi ñu boole ko téye la, loolu dafay gën a metti.
Dafa metti.
Donc nañ delloo si seen xel te xam ni àddina moom am na yu bari yoo xamante ni bii jaru ko.
bu baax Jaru ko.
Voilà.
Am na solo.